Aline Gueye.
Jàmbaar TV.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, mais maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaw Aline Gueye, ku xool sa kanam gi xam ne daj nga coono.
Waaw, mais noonu la. Xam nga nag, man dama am benn affaire bi nga xam ne da ci am. Xam xale bu ñëw ne la yaay sama papa, yaay sama yaay, loolu du lu ndaw, dafa diis. Loolu moom moo tax bu amee bés dootuma yendal, dootuma falal sama activité bi, dama ko teg ci suuf ba mu paase, jàppale ko ci bésam bi bu mu paase, Yàlla may ko ndam. Li ci des bareetul. Waaw, d'ici 4 heures de temps ku nekk xam fi nga féete. Ñu yóbbu suñu victoire, dem suñu yoon, dem xaar sa waa ji.
Combat bi lan la la ci wax, Liss Ndiago?
Ne ma père, ma ne ko ah, mun ma barki alxuraan laa la wax.
Waaw.
Léger laay bëreel père, kii poids léger la, kii du tenir sama kanam. Démb loolu la ma mujjee wax.
Te yow gëm nga loolu?
Sànq non, xam naa ko. Xam nga coow li mooy.
Waaw.
Liss, gars yi dañ ko xamul. Neen leen dinaa bëre ba bàyyi bëre, ndeysaan ngeen soog maa xam. Bu dee stratégique de combat, Yàlla dimbali su mën na ko, xam na ko. Tey bu ñëwee ci làmb, lu mu la war a sëf yow adversaire am dina la ko sëf. Na mu war a communiquer ak yow dina la ko communiquer ci face à face. Mais bu ñëwee ci biir fii mooy DG booy yi. Mag da lay bëreel sax, xëy na ma xama am ay jiixi jaaxa, mais booy yi, nouvelle génération bi, génération ñi mu dalal, non, kum ci nekk mooy sa DG.
Mais dafa mel ni Aline Gueye, su ma déggee ni muy waxee mooy Liss Ndiago lépp lu mu ko wax, lu mu maanaam li mu ko wax la gën a gëm que li Liss def, parce que Liss bi muy ñëw sa kër nga koy gis di ko xeeb, jàpp ne moom mu gëm am gëm-gëm bi nga am gëm-gëm boobu ànd ak moom ba tey fii mu toll ci làmb. Mu mel ni Liss Ndiago fi mu toll ci làmb bett ko, mais yow ménageur am dem nga ba benn moment na xam nga ne xale bi nag il a raison, parce que lépp lu ma mës a wax teg naa ci sama bët ba fi mu toll nii yaa ngi viser le roi des arènes, te gëm-gëm boobu moom ngay doxee, moom ngay doxe, moom ngay waxee, moom ngay jëfee. Loolu lan moo la ko mën a pousser?
Xam nga loolu waxoon naa la ko si première fois ba may interviewé.
Waaye.
Ma ne la xale bi bu muy ñëw ci man, dafa si ñëw si man rek, ma dugal ko benn affaire rek, mu dem defal ma loolu.
Waaw.
Xam nga tey nit ñëw ne la li nangam laa bëgg, nga ne ko nangam boobu de boo ko bëggee, ah di nga dem de fii ak 6 mois wala di nga dem de fii ak nangami mois, ñu soog a atteindre suñu objectif.
Waaw. Waaw. Waay.
Mu dem defal la loolu, daal di ñëw taxawaat balaa dat bay jot, mu ñëw taxawaat sa kanam, indi la li nga xam ne yow foogoo woon ni lii sax dina nekk ci moom. Xam nga kooku dèjà war na la man damaa bëgg li ma bëgg, wax naa la ni lii laa bëgg te maa ngi ci ngëm-ngëm boobu. Kooku day neex a jàppale. Ma gis ko mu am benn détermination ak engagement, te lu mu la wax ci moom dëgg la. Boobu du la war bu ngeen toogee nii, lu mu la wax non du laq-laqal, du jaar du gauche à droite, day ñëw jaar ci digg bi. Père, ma ne ko amul ma nangam, billaahi loolu mu la wax loolu mooy li yem. Genre nit yooyu nag dafa jafe ci nit doomu aadama léegi. Tey boo ko indee ci làmb, bu taxawee bu dongalee rek, man xam naa fu mu jëm. Liss buy waaj a wax sax xam naa lu mu bëgg, buy waaj a wax sax xam naa ni Liss lii la bëgg. Donc sama bër xam naa ko daal, xam naa ko parce que dama ko jëlee yar ko cuuj ba seq, maa ngi moom ñu ànd cheminer ensemble. Premier jour ñu toog, ma ne ko mbër, mu ne ah, ma ne ko maag yow roi des arènes lañ jëm, mooy suñu pacte bi ñu signé maag yow. Ñu dawal quelque temps, ma ne ko trois combats moo la dese nga bëre ak roi des arènes. Trois combats yi nag tey mooy troisième bi. Donc combat bi suñu àdduna la, parce que xam nañu bu ñu jógee ci combat bi fañ jëm. Roi des arènes muy Modou Lo, ma koy nuyu de passage, dafa wax lu am solo. Roi dafa ni mënuma fi nekk di bëre rek ak samay génération ak ñeneen bañ may sama rakk yi chance. Man li ma dese si làmb barewul, donc sama rakk yi dama leen bëgg may chance. Rakam yooyu nag mu bëgg may chance, ñoom ñoo war a prouver, ñoom ñoo war a prouver lu tax ñu may leen chance. Waaw, ñoom ñoo war a prouver lu tax ñu may leen chance. Ñoom ñoo war a wane fulla ak fayda ak jom pour mu may leen chance. Fulla beeg fayda bi ak jom bi nag tey la.
Tay la.
Tey la mooy suñu examen, tey la ñuy examen, tey la ñuy passé bac bi. Bu ñu jógee ci moom nag, ah ni ko ah roi des arènes ci kattanu Yàlla li nga ñu waxoon nag ñëw na. Yaa ñu waxoon ki gën a méritant, ñoo gën a méritant, ñoo ngi nii. En décembre rek mu may ñu chance ñu ñëw fii bëre ak moom.
Poids bi mu yor tey, ñu bari ci njabootu làmb ànduñu ci Liss Ndiago poids bi mu jël. Yow en tant que ah
Xamuñu làmb, xamuñu làmb. Man ba may bëreeg Pokola dama manqué doole. Ada Fass mii tey kuy bëreeg moom boo amul doole doo am li nga bëgg ci moom, doo ko manœuvrer.
doole ak poids lan mooy seen différence?
Xam nga nit ñi dañu xamul force, dañuy gis nit mu rëy ñu ne am mooy pëpp la, xamuñu la ci biir, songoo woo ak moom, contact ak moom, jàppante woo ak moom, xamoo ndax am na doole amul doole, mënoo ko juger ci loolu. Te Liss mii ma gëm, gis nga xale bi moo ëpp doole ñaari yoon Ada Fass.
Liss Ndiago mi.
Xam nga kuy manœuvrer ay 130 kilos, Ada matul 130 kilos.
Déedéet.
Ku koy jàpp 130 kilos teg ko say épaule dem di yéeg ak moom ay dune, Di yëg di wàcc di gradin di def lu la neex si 130 yi nekk sa kaw. Mais kooku du ay caaxaan. Te li ci des yàggul te nee nañu moom Ada moo dàq bëre. Lépp laa koy fekk si. Ne boo déggee man la ñaari jël laa koy daan. Naa ko daan ci bëre, naa ko duma booleel ko ci.
Di nga ko daan ci bëre, di nga ko duma.
Dinaa ko daan ci li nga ne moom ñëpp ni mooy forum. Dama ko ci daan ba wan leen ni ma je suis le meilleur. Ba pare duma ko booleel ko ci.
Mais Ada li mu bëgg xam na ne temps bi du ko maye. Mooy bëre bi li mu ci bëgg a wane yëpp temps am du ko ko may, mais bu arbitre ne prix bëgg na Liss Ndiago loxo bi jóg mu jiwal ak moom daw jàpp ko wane spectacle ci bëre.
Xam nga ku ñuy daw di ko jàpp mooy kuy laaw. Mbër muy laaw, mbër moom mooy laaw ba dem nga ñëw dugg ci pokataan mu wër ko ndaw mu def lu la neex. Man ki ma yor laawul, ki ma yor stratégie la. Ay stratégie la lay indi tegal la. Da lay jam benn bal bennal fu mu la dóor mi ngi lay xool, looy dóor boo koy dóor mi ngi lay xool, bu lay dóor mi ngi lay xool. Kooku du mbër mu ñuy bëtt de. Te waa Fass liñ ko digal li ma la waxoon rek la. Appel ko xeex si kaw daal di wàcc si suuf. Loolu lañ ko sant na ko def.
Jëli tànk Liss.
Wallaay bu ñëwee marto baa ngi fay fekk. Xam nga Liss day bëreeg tànk mais dama ko nëbbuloo.
Déet waay,
Bu ko génnee téye ko ba ci kanam. Te billaahi mbër mu dal ci tànkam di nga xam ne moom mën a bëre.
dégg naa ci kàddu
Te bu jëlee sa tànk Liss nee na képp ku ñuy mbot mënoo bëre.
képp ku ñuy mbot
Mbër moo gis peer ñu mbot ko man nga amul ma peer kooku mënul bëre. Kooku bërekat baa ko wax. Tey mbër mi moo ñëw, mbër mi. Tey xeexkat ñëwul, tey mbër mee ñëw.
yéex naa ñëw de xam naa ne.
Non, 14 heures la départ mais mbooloo mi ko topp léegi c'est kenn musu ko gis si àdduna. Man sax daf maa ëlëm. Man mujj gi damaa dagg convoi bi dem wuti fu ma jaar ay sens interdit fu nekk laa jaar pour ñëw fii. Ña ko topp oto bi mënul daw day dox. Moo tax ma ne ko génnal avant 14 heures parce que sóoroon naa ne suñu génn dina jafe. Malgré force de l'ordre ñu ngi ñuy dimbale, ñu ngi def lu nekk, mais mbooloo mu toll noonu ñi ko seq xale bi alalu xale yi la daal, alalu Liss alalu jeunesse bi la, xale yi ñoo ko bëggal seen bopp.
Macha allah,
Léegi nag ñooñu ñoo koy accompagner nii kenn mënu ci dara. Moo tax 14 heures bi ma génn te man 16 heures 45 lañ ma woo. Donc mën naa toog su génnee 14 heures xanaa d'ici 2 heures temps dina ñëw egsi. Loolu moom moo tax ma toog ni di ko xaar, mi ngi fi egsi na ba pare, egsi na, mi ngi si bunt bi.
yegg si na, ñu ngi la bàyyi nga génn ci biti kon gàttandu sa mbër.
Waaw, ma jëli ko te ñëw. Yàlla na yàlla dolli jàmm.
Bonne chance.
Mais jàmbaar maa ngi leen di féliciter aussi si journée yi am solo yi ñuy def. Li ñuy innové ci làmb, li ma ci gën a neex mooy dañu génn dem ci région bi nga xam ne ñëpp dañu région boobu dee na. Ñu ñëw ci région boobu dugg fa muy Casamance. Donc maa ngi leen di ñaanal seen bés bi ñu jëm nii muy Eumeu Sène ak Franc mu nekk réussite totale.
Le 3.
Yàlla na ko yàlla def ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilah.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf.
Ku koy waxal
Ndiaga waa Ndiaga Doole laay woo ba xam fu ñu toll.
Ndiaga Doole.
Waaw.
Nga dégg woo ko, ma woo ko ma dégg loo koy wax. Looy ree woo ko.
Mais heure bi jot na rek, heure bi jot na, heure bi jot na, moo tax ma koy woo ba xam fu mu toll.
Heure bi jot na. Doudou Sané de démb bi may génn ci stade bi laa dajeeg moom muy dugg. Te man 1 heure du matin laa fi génn.
Waaw, ñun fa ñun bëri ordinateur la ñu bëree ba ñu dur saana.
Ordinateur damaa juum, ordinateur.
Da ngaa tiit. Waaw.
Waaw.
Ah même waaw.
Démb bi may génn 1 heure du matin laa dajeeg moom muy dugg ci stade
Waaw, mais loolu du làmb, làmb tey la quoi, tey mooy làmb ji tey. Tey mooy làmb ci biir géew bi.
bi. Mais liy daan mbër dégg naa du ñëw stade de.
Li daan mbër, waaw, mais ñi ngi ñaan yàlla mi dara tawul, yàlla na yàlla may ndam rek, loolu lay ñaan rek.
Kon avant nga koy liggéey.
Tey moom amul lu ñu amul dara.
Xeex wala bëre.
Non, làmb gi ne wax dëgg yàlla Ndiaga tey il faut mu xeex doog a bëre.
Ah.
Ndiaga il faut mu xeex doog a bëre tey. Waaw, c'est normal, làmb loolu la laaj tey.
Mënuñoo wax te duñu wax sa journée bi passé.
Waaw.
Ban jàngat nga ci def, ban jàngat?
Waaw, mais jàngat gi mooy sant yàlla d'abord, parce que ay ndaw lañ jël combat gëm ne mën nañoo daan. Da ca war lépp def nañ ko, muy fulla, muy fayda, muy entraînement, ci lépp. Yàlla dimbal suturaal ñu dem ba egg làmb ja, dañu war lépp def nañ ko. Tamit lañ foogoon tamit ñëw yàlla def déception. Déception mooy moo gën ci ñun quoi. Parce que mbër daan nga bëgg, bu la yàlla mayee defet ngay sant yàlla, xam da nga daa daan mu neex rek.
Mais ban jàngat nga def ci défaite bi nga am sa diggante Mbacke Faye, sa diggante Ada Boy Baol?
Ba diggan ma ne kii non, moo jàngat gi mooy sax moo war a ñàkk rek. Mais war a ñàkk parce que ànd naa samay mbokk, liggéey naa li ma war a liggéey lépp.
Mais ci biir erreur combat bi defoo ci benn erreur.
Non, du ma non, man gëmuma def naa erreur wax dëgg yàlla, franchement parler, ndax egg naa ko boo xam ne nii tey mën naa ko daan. Ah mais nag làmb na boo waree daan ci ngay doon, loolu rek la.
Mais une fois arbitre ne prime nga bëgg a jàpp Ada Boy Baol te Ada bëggul jàppoo bi, lan moo taxoon nga bëgg ko forcer jàppoo?
Waaw, mais parce que boo xoolee làmb jooju ma samay nit yëpp dañoo bul xeex bëreel, parce que xam nañ ne damaa mën a bëree, xam nañ man xam nañ damaa mën a bëree, parce que moom ci moom xeex bi sax gëmu ko woon, moom li mu bëggoon ma ñëw pour xeex ak moom mu jiwaloo ak man, moom loolu la bëggoon. Moo tax li mu doon bëgg doo ko jiitu, doo ko jiitu. Waaye nag làmb nag moo nekk li lay fàtte ba doo ko gis, boo waree daan doo xam.
Dëgg la.
L'essentiel mooy xeex nañu, bëree nañ, def nañ ñu war a def yëpp. Wax dëgg yàlla, macha allah, loolu yàlla nam nag, sant na ko yàlla bu baax a baax.
Sa prochain adversaire kan lay doon?
Kum doon baax na, en tout cas nag ku ko xam ne yërëm naa ko trop.
Yërëm nga ko
Waaw, ndax dama am bor waa Guédiawaye, war nañ ko fay bor.
te di nga leen ko fay.
Waaw, sama nag damaa bëgg dugal parcelle.
Parcelle koo fa war a bëreel nii?
Je ne sais pas, xaw ma ku ñëw rek man si pare.
Maa ngi xaar ba
Est-ce que sa adversaire dina fa yomb nii nii?
Ba lang daar lu tax du yomb?
Kan la?
Ah mais du ma tudd tur.
Non déet, am na ku ci sa bët ne tuddal ma ñaar.
Waaw, mais ñu bëri sama xel.
Waaw, tuddal ma ñaar ma xam.
Non, Modou Lo ak Franc.
Modou Lo ak Franc.
Waaw, parce que
Seen booy la daan malheureusement seen.
Waaw, seen booy daan garaawul. Siteu Balla Gaye daanu ko. Kii daan Sa Thiès daanu ko. Sa mi ngi bëreeg magu Sa Thiès.
Mais dafa def preuve.
Waaw, mais loolu la.
Moo daanu barki démb. Daanoo sax ñaari combat am tëb am.
Soo gisee ma wax Franc ak Waaw, soo gisee ma wax Franc ak Modou Lo, maanaam sama xel si ñooñu la ne.
Laajal logique.
Te terewul te man damay bëre seen i booy. Waaw, du ma tudd benn tur boo di ko may bës.
Mbër nga, licence bi nga am moom la Modou Lo am, dara jomm la ci làmb.
Mais ñang baalo laa bëgg.
Ah.
Comme Combat nu ñu koy waxee sax, combat garim boobu laa bëgg, combat gayateer boobu laa bëgg, combat xeex moom laa bëgg, waaw.
waxal wax ji. Borom dóor yi metti.
Bëgg naa ñang, bëgg naa Giro Seras, bëgg naa Anaconda. Dama Écurie boobu daa am Daa am lu ma métti foofu nag, te ma ne ko récupéré waat foofu incha Allah.
Waaw, lii la. Da ngay wax coow li. Foofu rek nga bëgg a bëre.
Kese man li ma maa li ma gënal fu mu am jël. Waaw, maa li ma gënal écurie boobu laa bëgg a dugal, doo laa bëgg.
Yow faw aada booy bawol jooy jooy yoo xamante ne.
Waaw.
Ci sa coobare lay.
Voilà, muy ni mbër ma fayu ba pare woo xëccaat ko revanche jël sama yoon.
Te mun naa nekk.
Te incha Allah dina am.
Jaajëf Thiandoum.
Digge waa jàmbaar yëpp.
Macha Allah, Thiandoum 2